Après le 2 avril, lan moo nar a xew fii Sénégal? Waaye le 15 décembre, ndax date boo xam ni date bu baax la ngir ñu jàpp ci ay élection ak deuxième tour yëpp bu ci amee, nu muy demee?
Xam nga Xalifa, ku amul li la gënal am li fa sës. Te ku nekk na mu toll ngay waxee ak moom. Xam nga, ku Yàlla dimbale teg la ci bopp réewu Sénégal, nga annoncé ne dinaa wàññi opposition bi ba du deseeti lu dul aw tur kese. Et ni nga ko waxee woon nga defe ko noonu. Defe naa ni itam am na lu nekk ci sa kanam lu dàq jiite am réew. Surtout boo ñemee nguur 12 at. Te boo joxeñee ñu dagg ngay jël say dogal ni mu la neexee. Ñu ñaan ko ni li ko fi anaan am, li Abdou Diouf am, mun nga koo am. Jamono ji nga xamante ni bi tiraillement baa ngi ci réew mi, tiraillement baa ngi ci biir APR, ñu ngi commencé ku nekk di def déballage, di génne, di wax. Donc moom na def hauteur. Na bàyyi réew mi date bi ñu jàppoon ni ci la war a bàyyi réew mi, di 2 fan ci weeru avril la. Ci yan loxo la koy teg?
Ay question.
Te loolu sax càkkutéefu dernier moment la, mais li ñuy sàkk mooy samedi bi passé la jël dogal annuler décret bi organiser élection yi. Mun na jël même décret faxasaat loolu amul tur, maintenir décret bi def élection yi, ñu dem élection 25. Ñi ci bokkul woon di ay recalé waajal yeneen présidentielle. Loolu mooy dëgg te loolu la xel mën a nangu. Mais comme nag dàq nañu élection yi, lépp ni tekk. Waa nañ ko ni bu jot dem jotee rek demal, parce que dañ ko soxla faneen. Il a de l'expérience quand même. Jiite na mbootaayu xeetu Afrique, Union africaine. Jiite na mbootaayu xeetu Afrique yi féete sowu jant, Afrique de l'Ouest, muy CEDEAO. Lan moo ko dese? Francophonie wala dem ci Nations Unies wala jiite yeneen organisation comme Olusegun Obasanjo ni mu ko doon defee, am pouvoir ak confiance bu africain yi am ci moom ndax expérience am ak exemple bi mu joxe. Obasanjo, président bu Cameroun, moo ko fi jiitu. Yeneen président yu bëri yoo xam ne ñoo ko jiitu ci nguur, mais li mu doxal ci wàllu doylu ci nguur ak démocratie, li mu incarné ci wàllu classe ak personnalité, am ko itam comme expérience ci Afrique, moo taxoon mu dem ba am doole ji mu am, moom Olusegun Obasanjo. Néewoon na réew bu doon def ay élection te moom du jiite délégation bi fay dem. Léegi sax moo dem ba retiré wu, vraiment concentré wu 100 % ci wàllu agriculture, élevage. Fait partie d'ailleurs des meilleurs ci Afrique, ñi nga xam ñu ëpp lu ñuy bay ak ëpp lu ñuy sàmm. Nekk modèle, nekk exemple ci Afrique. Mais loolu yéene nañu ko Macky Sall. Loolu nag li ko ko mën a may du xëccoo de, du xeex de. Ah déedéet, Kofi Annan deful woon noonu, Obasanjo deful woon noonu. Ñi defoon noonu après bi ñu ci noppee génnewuñu porte bu yaatu. Abdou Diouf génne porte bu yaatu, moo tax après mu jiite francophonie.
Francophonie.
Macky Sall mun na ko. Lu Abdoulaye Wade amul moom mun na ko am, parce que Abdoulaye Wade xëy na âge bi ak yooyu noonu, mais Afrique dafa soxla ay nit yoo xam ni xëy na mun nañu participer ci yu bëree bëri ak seeni expérience. Mu bañ a xool fi Alassane Ouattara xool, parce que tolluwul ak ñoom âge, moo leen féete ndaw. Mu bañ a xool fi Alpha Condé doon xool. Loolu nag moment bii la daal di jël dogal bàyyi ñoog Sénégal. Mbootaayu xeet dana ko soxla ci yeneen i dogal. Bu boobaa nag ñu xam ñun fu ñuy jëm, parce que mooy li ma wax, am na ñoo xam ne mënuñu dégg loolu, parce que dañuy soog a ñam nguur te doyalaguñu. Am ñoo xam ne ginnaaw moom seen privilège day wàññeeku. Waaye président, boo yore sa njaboot dama dem ba mu am ay tiraillement, kon yëf yi nekkatul dong sa diggante ak waa réew mi, nekkatul sa diggante ak dund gu cher gi, nekkatul sa diggante ak école, nekkatul sa diggante ak santé, nekkatul sa diggante ak investissement. Mais maintenant sa diggante ak sa njaboot. Donc y a une incompatibilité bu am boo xam ne boo ko toppee dafay dénaturer sa avenir. Ah, te lii dañ ko yéene jàmm nag.
Surtout.
Dañ ko yéene jàmm, mu génn dem noppalu, di dugg avion, di participer ci yeneen rencontre. Comme loolu la ñuy desee, ñu continuer toujours ci méthode bi. Door nañu, bàcc nañu, xaañ nañu, manifester nañu, def nañu lépp.
Léegi président, li la koy ñaan ci njëkk, le 2 avril nga jël Sénégal teg ko ci yeneen i loxo. Après ñu doxal nag xool diggante bi nag bu mu fi am dogale def ay sanctions, dogale condamné, dogale du mën a bokk décembre. Dogale yooyu bu mu am. Moom ñaan nañ ko ci njekk njekk rek. Le 2 mu xool réew mi ni mu koy doxale, démocratie continue. À plus forte raison ñu ngi wax ni Conseil constitutionnel validé wul loi bi bàyyeekoo ci Assemblée nationale. Loolu occasion la en même temps mu mën ci profiter, parce que moment boobu nag dafay nekk conflit entre les trois pouvoirs.
Pouvoir.
Mais moom bi nga xam mooy jël décision bu mujj bi, validé wu ci benn. Daf nekk mënut a valider benn parce que arbitrage rek la mën a def, parce que sa ñaari doom bu ñuy xuloo moom mënul tëb tëb dul kenn. Léegi nag comme Conseil constitutionnel di judiciaire nee na parlementaire non. Léegi donc am na lu dëppoo amul ci diggante parlement ak judiciaire. Alors ci li nga xam ni yoonu parlement nekku ci, muy organisation des élections. Donc judiciaire bi koy organiser muy Conseil constitutionnel boobu la organisation. Donc fokk ñu nangul ko position am. Parce que gars yi dañ doon simb bërki démb, mais ñi texte la ñuy wax. Bu ñu amee kon ay kàddu yu safaanoo, ñu ngi am yaakaar. Man d'ailleurs position bu Conseil constitutionnel moo ma inspiré, du moins laay wax. Moo ma inspiré ba ma ñaan njiitu réew bu Sénégal. Moo orienté sama xel foofu. Waaye demee na nii kon nañ ko jël jox ko keneen mu doxal, ñu def ay élections. Te ñu xool itam nu ñu mën a méngaatlee ak date bi ñu xamoon mu nekk calendrier électoral bu Sénégal. Parce que nag Sénégal miinul def élection décembre de bàyyi. Sénégal li mu miin ci élection présidentielle février la. Deuxième tour mars, passation de service avril. Juin la ñu miinoon ci ay élection législative. Février wala avril, wuti avril ñu def élection locale. Ah, comme demee na noonu nag, moom nee woon na ñaan li ma ko ci njekk. Te conseil bi ak parlement bi ñu ngi mbii jong balloo di def corps à corps actuellement.
Seen biir.
Am réew du pëcc xoo. Parce que lépp ci kaw yi mbaggam lay tegu. Monsieur le président, ñaan nañu la ko ci njekk. Waaw, bu demee xëy na mu dox. Dina dox, waaw, dina dox. Espérons dina dox, waaw.
D'accord.
Loolu mooy suñu devoir, Baye Moussa. Loolu doog lañ ci jublu. Comme léegi parlement ak judiciaire neexawuñu, dañ xaar après.
D'accord. État El Hadj, démb gis nañu sommet extraordinaire boo xam ni sujet bañ fa doon waxtaanee gën na cee fes ñetti réew yi nga xam ne dañoo jël décision pour quitter ci CEDEAO. Waaye nag dañ ca toftal ponk bu am solo boo xam ne nii moo nekkoon waxtaan, débat bi fa ëppoon solo, muy situation actuelle bu Sénégal ca CEDEAO. Loolu tey njiitu réew mi nga xam ne da ko doon présider gannaaw ba mu jébbale kuréel googu am keneen ku koy jiite. Tey mu bokk ci mbootaay boobu ba tey bu ñu demee ba waxtaanee réew moo xamante ni nii Sénégal moo doonoon modèle ci yeneen réew yi, loolu tey moom naka nga jàpp ni noonu la?
Non, xam nga Sénégal itam, Baye Moussa, noonu nekkul woon exceptionnel bi ñuy taxawal CEDEAO. Réew bu nekk am nga sa wàll ci buñ la waree waxtaane ci CEDEAO. Côte d'Ivoire moo ñu ëpp doole fuuf te waxtaane nañu ko CEDEAO. Côte d'Ivoire moo ñu ëpp doole fuuf, waaye tey boo leen tuddalee ak noonoo ci wàllu politique, ñoom ñëpp ñu jéppi la, kenn mënatu leen a xeexloo parce que mus nañu xeex ba noppi.
Dañ ko xam.
Côte d'Ivoire kenn du fa wax xeex parce que mus nañu ko ba noppi. Dara ci àdduna jaralu leen ko, quelle que soit la situation. Ak lu mën di am, dootuñu dugg ci gutt gi ñu duggoon ci jamonoy Laurent Gbagbo. Tiraillement bu metti am na diggante Guillaume Soro ak Alassane Dramane Ouattara, waaye doo fa dégg dara parce que mus nañu ba noppi. Sénégal itam du dëkk bu exceptionnel parce que gënuñu démocrate Bénin, gënuñu démocrate Ghana. Donc waxtaane fa mbiru Sénégal lu xel mën a nangu la. Mbiru Sénégal waxtaane ko Sénat bu États-Unis lu xel mën a nangu la, parce que dañu dàq ay élections présidentielles. Loolu président Macky Sall mi jiite réew mi neewoon na xel mënu koo nangu parce que muy dugal réew mi ci kaw. Dafa garaaw. Léegi nag moom mi xamoon loolu, bu ko defee dañu koy ñaan ci njekk ni ko waaw léegi, waaye bàyyil yow, jox kaneen kuy doxal. Keneen kiy doxal nag kan la, nan lay doxalee?
Ci yan charte lañ ko koy joxe pour mu téye ko 3 weer? Te loolu sax pexe bu mujj la. Mais Baye Moussa, dem ci élection yii 25 février, lu mën a nekk la.
À l'heure actuelle.
Waaw, président Macky Sall mun na ko def ñu campagne 2 semaines. Président Macky Sall mun na ko def. Te am na yéene def ko. Ñi mu arrangé wul nag ñoo xam. Mais lépp a gën fitna. Te ñii nekk fii di xëccu fi mu nekk nii, ah, ñi nekk di xëccu nii, Baye Moussa. Xanaa ñoom xalaatuñu ni Afrique day soxla Macky Sall après. Ñoom xamuñu ñu xool privilège bi ñu am nii kese ñoom la ñuy xool. Bokk naa ci élection, bokkuma ci élection, dañu maa recalé, dañu maa def nangam, dañu maa def nangam kese. Nekk naa ci ministère bi, DG laa fii, am na privilège yooyu donc la ñuy tenir compte. Mais après non, li la koy wan mooy APR fu Macky Sall musaan tisiyoole tout le monde. Ñëpp ñu la. Tey ñu dem ba naan am na dualité diggante Macky Sall ak Amadou Ba. Ñoom ñaar feeñul ci ñoom ci li nit ñiy gis, mais mu ngi feeñ ci seen ay militants. Am na ay groupe WhatsApp yu tëj ndax saagante. Am na ay groupe WhatsApp yu tas. Waaw, kon lan moo xew?
Nekk di saaga.
Ñooñu sóoruñu kon ëllëg ni kii mën na jóge fii nekk kaneen. Te bàyyi jiite réew dafa metti. Bàyyi leen grand bi mu dem noppalu. Yéen ñi nga xam ne yéen ñi topp seen privilège bopp kese tax ngeen ngoy ci nguur gi rek. Toujours ku leen dégg mooy président dafay war a toog, dafay war a toog, même bu mandaam jeexee. Dañu war a def loo xam ne méngoowul ak yoon pour mu toog fii. Pour lan? Grand bi kilifa la, mag la, chef de famille la, dafa war a dund dund beneen. Doxal na waa Sénégal seen mission, noppi na, nañ dem ci élection. Yéen nag ay gaynde ngeen, ay góor ngeen kay, def leen ko ak gars yi.
Dëgg dëgg.
Def leen face Sonko. Bu ngeen ko ñemee, def leen face Diomaye. Bu ngeen ko ñemee, def leen face Déthié Fall, def leen face Abdourahmane Diouf, dem leen créer ci seen ay parti. Mais grand bi, bàyyi leen ko mu noppalu. Bu noppaloo, institution internationale lañ ko soxla. Muy dem ci réew yi, doxi ay jàmm, di jubale ay nit, di jiite élection. Waay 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 waay, bàyyi leen seen privilège yi ngeen jiital waay. Waaye Moussa, jiite am réew daa metti. Bàyyi leen président Macky Sall mu dem noppalu ji. Président, man daal, man tey man foofu laa xëy, maa ngi la koy ñaan ci njekk. Lu ko waay interprété, man xam naa li ma xalaat, xam naa ñi ma waxal. Président, ñu ngi la koy ñaan ci njekk.
Les candidats recalés yi nga xam ne tey ñoo doon fëgg ci taabal ji tey ngir seen intérêt mooy nañu bokk, nañu bokk, te ñoom commune sax mënuñu koo gagné. Est-ce que nañu defee woon aw say seeti njiitu réew mi doon laaj seen àq ak seen yelleef, jàpp ne dañ leen koo xañ, tey ñoom ak situation bi ak fu réew mi mën a ak, est-ce que ñoom mënuñoo
Léegi Baye Moussa, chef de parti yooyu, ñu chef de mouvement yooyu bu déposé woon ay seen candidature bu bokk ci élection yi. Ñoom lu ñu la ëpp yow ci réew mi? Ñoom lu ñu la ëpp ci réew mi?
Dara.
Ëpp ñu la fi ay mbokk.
Mukk.
Ëpp ñu la mbooloo.
Déedéet.
Gënuñu la jikko. Ëpp ñu la sax xaalis. Ëpp ñu la dara lañ la ëppul, dàqu ñu la jabar.
Mukk.
Amul lu ñu la ëppale ci àdduna. Xam nga lu ñu la ëppalee? Osé. Ñoom nag ni ñu osé, man noonu laa osé ne président, maa ngi la koy ñaan ci njekk. Te xoolal, waxuma la ñaan ci njekk dong de, man dinaa bind sax lettre bu xool boo xam dina yeggam du yegg. Waaw, Baye Moussa, président Macky Sall xàmmee na kanam yu bëree bëri.
Ci diggante bu gàtt.
Déedéet, ba mu faloo ak léegi xàmmee na kanam yu bëree bëri. Bari na tey ñuy dëng, ñuy teengal, di ko attaqué ci mbedd mi, di ko song ci mbedd mi, di ko wax lu nekk ci mbedd mi. Xàmmee na seen kanam. Te man su ma toogoon ak moom, xëy na na muy xàmmee kanam yi dina safaanoo. Man li ma koy ñaan mooy président, ñaan nañ la ko ci njekk. Adduna bi dalaa soxla, du Sénégal dong, te àdduna bi yemul ci Sénégal. Yow comme ñun dañ doon attaqué nañu, dal nañu, réew mi doxul, yi fi metti na, def nañu lu ñu mën ci deuxième mandat bi, mu nii mën naa ko bañ a def, mais ñaan le ma ko ci njekk. Kon moom daa bëgg koy ñaan ci njekk. Wax dëgg it nag, nit da ngay xam ci koom. Léegi nag xëy na kii politique moom loolu arrangé woo ko, Baye Moussa. Léegi ña ñuy rëkkale noonu ngay wax noonu te ñu wax leen ne dalal, ñooñu seen dalal, ñoom seen intérêt bopp leen fa yóbbu. Ñooñu moom, Baye Moussa, baax na. Ñi nga xam ne politique guñu waaye léegi man Ak képp ku mel ni man, message bi ñuy lancé booy ñaan nañ ko ci njekk. Ñi nga xam ne bëgguñu ñàkk seen ay privilège ba tiraillement dong leen neex, président fi mu màtt mu bañ koo yàbbi, ñooñu loolu moo leen arrangé. Waa APR di màttanteek ak gajjante, am ñoo xam ni xaatu weeru nañu parce que fàtte nañu lu gaaw gaaw ni Macky Sall moom APR. Ñu teg Amadou fu mu yëgul, te nee naa leen Amadou amul doole, musta am mouvement. Amadou daa ñemee def lu dul valider li Macky Sall bëgg. Kon àdduna tukki, kon moo tax jëboo di ci. Léegi nag président moom li mu bëgg mooy fe yeesal na confiance am ci Amadou en attendant gum situation yi di changer, balaa ñu egg ci ay situation yi changer, lii jëm fii, lii jëm fii, le deux dafa war a def nii, ku nekk ak say commentaire. Président, man commenté wu ma, dama la koo ñaan ci njekk. Fii ak le deux ñu def organisation, travailler ak conseil constitutionnel, ñu xool transition ni muy mën a amee, ndax lu mën a am la. Nga noppalu. Sénégalais yi dañu ñàkk yërmande, billahi kii sonn na. Sonn na de, président sonn na de. Non, président du malaaka, du extraterrestre.
Déedéet.
Nit la comme ñun, bëgg Sénégal comme ni nga ko bëggee, am yéene ci Sénégal comme ni nga ko amee, jiite Sénégal 12 at, xeex guddi, xeex bëccëg, xeex suba, xeex ngoon. Yow xanaa xamoo tukki sax daa metti, Baye Moussa. Ni ngeen foog ni avion bi ni mu neex, ni muy tooy noonu, tukki tëdd ci lal bi. Billaahi naaw ci kaw jaww ji donc dafa metti, chaque jour dafa metti di. Tukki gi ci moom la gën a metti di. Toog 10 fan yoo demul fenn, signé woo, jëloo décret. Yow ñiy liggéey ñëpp, président moo ci gën a sonn di. Waaw, léegi nag ñi nga xam seen ay privilège tax ñu naan moo ñu naan du fi jógee, moo fi gën. Billaahi billaahi, seen privilège bopp a tax.
Intérêt personnel.
Te Billaahi bu Macky Sall bàyyi woon tey tey suba, Macky dootu leen gis. Déjà bi mu annoncé def Macky, def Amadou candidat rek, am na xaat ñu commencé war wan ko ginnaaw ni Amadou Yàlla.